Asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum képp ki nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo chaîne bii di la Télé du Nord, la TDN, la chaîne septentrionale. Tey jii nag ñi ngi dellu siwaat fii comme niñ ko defee woon daaw rek, dellu siwaat nañ fii gannaaw bi nga xamante ni tabaski bi passé na, ñu leen di baalu ak yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo chaîne bi. Ñi ngi dellu siwaat fii nii tey jii si Bokhal, si stade bu Bokhal, ngir beneen lamb bi nga xamante ni dafi am. Waaye du ñu def lu dul lu bàyyi leen ngeen xool li nga xamante ni moom moo am ci biir lamb ji, parce que gis ngeen nu mu duggee ak ni Elton duggee, gis ngeen tamit lamb ji li nga xamante ni moom la joxe, parce que instant bi am na ambiance bu baax a baax a baax, waaye tamit manque de sécurité am na fi bu baax a baax, parce que bu ngeen gisee loolu mooy problème majeur bi nga xam ne moom lañ fi am. Gis ngeen rek supporter ni ñuy yuuxoo côté bi, ngeen war a xam ne tey ji lamb bu am andi ambiance lañ nekk nii. Donc duñ def lu dul won leen li nga xam ne moom moo won leen xarxa fuufa, won leen bëre yi nga xamante ne amul fenn. Ñaari combat moo fi am, ñaari combat, ñu won leen premier combat, won leen deuxième combat bi. Ay ci ñu dem zooma won leen gars yi. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñuy taxaw ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Dagana, ñu bàyyi ko moom nga xamante ni jege ñaale Elton la, ñu bàyyi ko mu wax li nga xamante ni moom la préparé mbërëm ak combat bi tey nan lañ ko war a dundee.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Waaw, Elton sunu rakk la, sunu frère la, sunu genn wàll la. Waaw, mbër la comme yeneen mbër yi. Préparé na ne comme nu ni préparé yeneen mbër yi. Préparation bi rawatina bisu tey gi dañ si soxla ndam. Incha allah bu mu jógee si Alioune Lo bi bii la si tegaat. Te incha allahu rabbi préparé préparation boo xamante ni mooy luñ ko conseillé rek mu ñëw bëreeg noonu, incha allahu dafay am rek mooy mu teey nu jàpp ko daan ko dem ñibbi si kàttanu Yàlla. Parce que ñun ndam moo nu tax a jóg. Xeex yeeg xuloo yeeg yëpp at làmb noo ànd. Làmb xeex ak xuloo noo ànd, mais bu jeexee jeex na. Indi nañu nag sunu mbër di ko ñaanal Yàlla. Jàmbaar amul, ku Yàlla jàppale rek moo fi nekk. Kon dañuy ñaan Yàlla jàppale nu bisu tey gii, Yàlla doole nu, kàttanal nu, may nu si ndam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki si Abdou Khadre Jeylaani. Noo ngi koy ñaan may nu ndam bu set wecc bu gën oyof si ndam yi mu yaakaarul. Bu nangoo bëree du yàgg.
Waaw, mais gis nañ ne combat bi njëkkoon nañ ko jox ak beneen mbër, kooku daal di gisatuñ ko, mu daal di delloowaat avance bi. Lam lan la demee noonu?
Waaw, xam na mbër yi man a boo gis du waaja moo toog bon di laaj di laaj bu nu jox avance bi. Xëy na avance bi avant arrangé wu ko. Avance Elton nag si ŋaamu gaynde la nekk. Ragal du ko jëli de, xalaatu ko. Ŋaamu gaynde fa la ne, foog nga dugal sa loxo pour nga ñeme kaa jëli. Te boo ko jëlee ba pare, déggoo ma de, boo ko jëlee nii ba pare doo nelaw.
Nga yaakaar daal ko, kon nga yaakaar daal mbër boobu de maam suñ ko dégloo bu baax, avance su Elton bi mu jël bi looloo ko tere nelaw ba tax mu
Du nelaw, attulul coowu Rëbës. Déggoo wax gi de, bu ndekk Rëbës attulul nu coow li.
Yow mi nga xamante ni tey mag nga si li nga xamante ni moom mooy supporter yi, maanaam waa Rëbës, gis nañ ne bi ñu ñëwee ba léegi nii dañ naan waa Rëbës ñoom ñoo indi violence bi, ñoo indi violence bi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, dañuy wax lu leen neex rek. Ban waa Rëbës? Lamba benn nit du ko indi, ñaari camp noo ko indi, ñu jaxase ko, xeex daal di am. Loolu ku yàgg dem làmb xam ne loolu at sport noo ànd. Anu nu tey booy réglé wunu, anu tey yoom réglé wunu, mais loolu mooy làmb. Làmb at histoire, ku bañ histoire si làmb toogal sa kër. Ñun miis nañu lii, dañuy génn di bëri gi dem ay dëkk, lii daf fiy am, mais day jeex nu gérer ka. Bu nu bàyyi ne problème am nu ni waa Rëbës la, ku weex dung rek mooy waa Rëbës, ñoom na weex dung rek nu yóbbaale leen. Mais ay champion, ay mbër, ku leen dëggal seen mbër nu ñëw fees dell si làmb. Loolu promoteur bi bëgg. Xoola tey nunu mobiliser koñ bi yëpp a génn pour Elton. Waaw, nu ñëw fi naan waa Rëbës li waa Rëbës, nanu bàyyi booy nu dal jàmm. Nan leen bàyyi nu dal jàmm, booy dal jàmm bu baax. Booy seen mbër leen yëkkati muy Elton, dañuy supporter nag, dañuy yëngal. Boo ko aatulul da ngay daw. Kenn mënu leen dékku nag, kenn mënu leen dékku, neexulu dékku de, neexulu.
Mais yow combat yi fu ñu toll sa côté?
Waaw, nooy doon wax suma diggante ak benn mbër, nooy woon si préparation yi mu mujj échec, moom nanguwul jël avance bi. Yaa dégg, si diggante bi Yàlla def nu tawat, nu am feebar boo xam te daf nu dal, mais sant Yàlla noo ngi wér. Bu nu delloo incha allah seen nekk sunu ay entraînement si kàttanu Yàlla. Noo ngi si de di xaar gaaji de, ragalul lool de. Waaw, nooy xaar lool bu soobee Yàlla.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Dëgg la, merci waay. Ñu ngi taxaw ak benn champion bi nga xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si daaw Dagana, waxatuma la ak Waalo, waxatuma la ak aussi Sénégal la. Ñu koy bàyyi mu nuyoo, moom mi nga xamante ni moom mooy Issa Tandian, ñu bàyyi ko mu nuyoo di wax li nga xamante ni tey ji moom mooy koy indi si combat bi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen chasse, di leen déwéniti, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di wax yal nañu Yàlla may ñu fekkee at yu bare ñu yàgg ka teewee. Tey du ñu ñëwoon ci làmb rek gunge sunu rakk Elton.
Tey nan ngeen préparé seen bër tey?
Waaw, préparé nañu lépp lu ñu war a préparé. Elton macha allah, duñ koy ñaan yal na ko Yàlla lafal cat, Yàlla bu jiit cat jiitu si moom. Entraîné lu mu war a entraîné, waaj na lu mu war a waajee. Gis nga mobilisation bu mu defee bu jógee Dagana ñëw fii. Du ñu ñaan Yàlla tey yal na ko Yàlla suturaal, Yàlla may ka ndam.
El ñi muy bëreel du ñii fii, du place am, dafa war a jóge fii dem yéeg si kaw, dafa war a yéeg si kaw. Mais combat bi incha allah bëreeg boo genre mbër yi si lay yem, lu ñuy jàpp gan gi Yàlla suturaal nu ñu jàpp ko daan ko yéeg si kaw bëreeg ponkal yi.
Nga yaakaar ne combat bi dafay gaaw wala dafay yéex?
Combat bi ñun yàkkamtiwul, ndam daal moo nu intéressé. Moo gaaw, bu gaawee arrange nanu, bu yéexee arrange na, pare nañu ci plan yëpp. Ñun daal ndam la ñu bëgg a tey bisu tey jii incha allahu rabbi.
Dëgg la. Léegi bu ñu waxee si Elton ba pare, yow gisuñ ko ñu ren ji benn avance bi nga xamante ne tudd nañ ko si sa kaw, lu nekk ci loolu noonu?
Waa ren de ñu ngi woon suñu entraînement, nekk suñu bopp. Amoon nañu yaakaar ren sax si événement tabaski bi dinañu du ñuy bëre, mais Yàlla dogal na mujj nu bëre tamit, ñu si sant Yàlla bu baax. Comme que at bu ne doon nañu bëre, ñu ngi suñu entraînement di waaj, ku nu làmb boole rek ñu bëre ak yow.
Instant bi daa amoo kenn koo xam ne teg nga ko sa bët koo xamante ne war nga mën a
Sibiliwuma kenn ndax wane naa sama bopp, def samay preuve yëpp def naa ko. Ku ma làmb boole rek ma bëre ak yow.
gars yi. Mais dafa mel ne nag mbër bi nga xam ne moom moo daan démb, loolu tamit combat bu mag la de.
Waaw, man moom maa ngi fi pour mbër yëpp, bàyyi ma fi kenn. Ku ma làmb booleel rek ak ku mu mën a doon rek, ku ma làmb booleel maa ngi fi.
Waaw, loolu yaakaar naa suñ ko déggee moom mooy kàddu nit koo xamante ne pare na bu baax a baax te wóolu na ay entraînement, wóolu na boppam, wóolu na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si ginnaawam, ba tax na képp kuñ ko booleel mu bëre ak moom, moom mooy Issa Tandian. Donc duñu def lu dul continuer aventure bi rek, won leen leneen li nga xamante ni moom moo nekk si biir combat bi, ñu daa leen koy won, duñu bàyyi dara, nee nañ leen. Merci beaucoup mbër, kontaan nañ bu baax.
Ok, merci.
Asalaamaaleykum gars yi, comme ñu leen ko waxee woon rek, ñuy taxaw ak tamit beneen mbër, beneen champion boo xam ne dañ koy bàyyi mu nuyoo, daal di joxe turam, ñu daal di laaj ko ay question.
Waa asalaamaaleykum waa Dagana, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen masawu coono. Waa kii Gadiaga bu Lac 2 la alias Fadam 2. Tey nu ñëw fii jóge Gaaya indi mbër mu ñuy wax Bébé Laye, di champion bu mag, di ndaanaan bu mag. Nu indi ko tey mu ànd ak waa Gaaya, ànd ak ay magam, ay rakam, ay nijaayam, ay am di jàmmam, ay xaritam, ay poulain ak waa écurie ñëpp. Tey nu ñëw war a bëree si nu war a jàkkaarloo Big Rouge incha allahu rabbi, ndax duñ ko fas yéene corriger tey.
Donc nan ngeen préparé seen mbër tey?
Waaw, dañ koy waajalee comme nu daan waajalee ñun moom bés mënul rëy si ñun. Waaw, parce que bés bu nekk am nañ ko, te bés boo gis rek maanaam am na nu koy waajalee, te lépp lu nga xamante ne bés bi laaj na ko rek pour nu waajalee ko bés bi rek, ñoo ngi si di ko def pour ñaan Yàlla nañu mën def rek ba Yàlla may nu ndam ci kàttanu Yàlla.
Nga yaakaar na tey jii ni ngeen préparé seen mbër, gis ngeen ne combat bi war na mën a gaaw wala war na mën a yéex?
Waaw, loolu yëpp après bu arbitre sifflé la quoi, mais lu si mën a xew rek lépp lu làmb ji laaj rek incha allah rabbi waajal nañ ko si kàttanu Yàlla.
Mais gis ngeen li nga xamante ni moom la Big Rouge indaale de si supporter.
Waaw, mais noonu la parce que dëkkam nañ ko fekk si. Xam nga làmb bu si maanaam dafa doon wàllu yaan rek, mais ku ne xam na làmb gaay fii boo xoolee nitu gaay kese fi nekk, waa gaay ñu fa waa boo xoolee de ak waa Dagana.
Donc kaddu yooyu noonu dégg nañ ko. Donc après bu arbitre sifflé rek dinañ gis li nga xam ne moom moo ci nekk, parce que gis nañ état de forme bi nga xamante ni moom moo mbër bi indaale. Boo ko xoolee xam ne carrément que ne mbër mi tamit liggéey na, même aussi si côté Big Rouge tamit. Donc mu nekk combat boo xam ne combat bu war a mën a neex la. Donc dañ lay gërëm bu baax a baax, di la sant, kontaan nañ lool si kaddu yi.
Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, Yàlla may ndam Bébé Laye, Yàlla may ndam Elton. Joo ngay ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla nu Yàlla defal ndam si barke Mohamed, si barke gaaya. Loolu la ñuy ñaan, na ngay sàkku ñëpp ñaanal no incha allah rabbi. Journée bi tey daf na ñor, dañ ko soxla nu waa gaaya. Waaw, daf na ñor te duñu bëgg bés bi si kàttanu Yàlla. Jërëjëf jàmbaar.
Voilà, donc ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni moom moo di manager Thiatou Walo, ñu bàyyi moom aussi mu daal di sànni kàddoom, mu nuyoo wax turam, mu daal di sànni kàddoom tey li nga xamante ni moom la gisee, moom la préparé mbërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla bis bi ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabil alamin. Man nag maa ngi tudd Moustapha Kane, nekk manager Caatu Waalo, jóge ba Mbaan ñëw pour jëmmal bis bi, dugg si si jàmm, génn si si jàmm ak ndam lu sedd guy si barki laa ilaha illallah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Tey jii nii liñ lay njëkk a laaj moom moo di seen mbër, naka ngeen ko préparé ba tax tey mu war a mën a ñëw jàkkaarloo bi?
Waaw, sunu mbër niñ ko préparé neex na préparé, donte diggante bi mu jël avance bi ak diggante date bi jegente na, d'accord, waaye moom daf ko fekk muy compétir, ndax le 26 bii di ñëw dafa am combat arène, le 26 bii juillet dafa am combat arène. Comme déjà préparé ko dina yomb, fekkoon na ko muy liggéey. Ñun nag ñëw nañ si jàmm, mais liñ fi fekk wax dëgg Yàlla fii neexuñu. Li tax neexuñu mooy sécurité bi manqué na benn. Deuxième bi mooy am na loo xam ne bu amee dootuñu sawar pour angu yenn engouement yi, parce que tey boo jugee ba Mbaan fekk si leen fii, nu mu bon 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 am na sécurité boo xam ne waroon nañ ñu ko beral ñun, lu dul ñu bàyyi suñu ay doom Ay doomu Dagana ñëw di dal seen kaw ba gaañ leen. Man mii di wax ak yow nii, sama loxo gis nga mi ngi nii, xoolal 16 lañ si dóor. Lu amul seede baaxul. Kon am na loo xam ne mënoon na gën a rafet, waaye nag sant Yàlla, làmb moo dëkkee loolu. Ñu si sant Yàlla bu baax, ñuy ñaan Yàlla rek làmb ji yegg si jàmm, ndax jàmm moo ñu fi indi. Bu jàmm amee rek, incha Allah, buñ duggee si géew bi si diggante Elton ak Caatu Waalo, incha Allah dinañ xam ko mën, te Yàlla nañu Yàlla may ñu ndam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Ñu bëri daal di waxoon ne diggante avance boobu noonu tey mu jël nii si digganteem ak Elton, mu nekk avance boo xam ne beneen mbër jëloon na ko waaye daf ko delloowaat, yéen ngeen daal di koy jël ci benn diggante bu si benn diir bu gàtt. Est-ce que loolu noonu sax fi ñu ko jëlee, est-ce que baax na wala baaxut? Ñu bëri dañ ne loolu baaxul, war ko woon def.
Non, baax na, parce que mbër moom bëre rek mooy sagam, parce que bàyyi na léppam, bàyyi na lépp topp bëre. Kon bu bëriwul rek perte na, bëgg-bëggam la. Même bu fekkoon 2 fan la, ma laaj ko mu ne mën na bëre, man manager bi dama koy jël. Rawalewu ma bisu Saxiir de, sama avenir u mbër laa jàpp, parce que tey nit ki li muy yëngu loolu lay ndamoo chaque jour. Parce que sunu mbër yu njëkk yi dañ daan bëree chaque dimanche, mais léegi xool ko moom, daaw la gëj a bëre. Saison bii passé benn yoon la si bëre arène, mi ngi waaj a bërewaat le 26, comme tey jii le 26 am daf siy bërewaat. Loolu sant Yàlla la. Buñ ma joxaatoon avance si diggante bi, man dama koy jël, parce que moom moo opté doon mbër, te wóolu nañ ko, mi ngi liggéey te def na ko bëgg-bëggam, te am nañ si moom yaakaar bu baax a baax. Kon jàppale ko rek moo ñu war. Cheikh Sakhir nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, waaye man li may ñaan mooy bu leen tëggati bés yu mel nii, parce que Elton Rëbës la jóge, Caatu Waalo Mbaan la bokk, mais Grand Yoff la jóge. Kon ñooñu dañuy am fugg boo xam ne fugg xale lay doon, fugg gone Ndakaaru lay doon, ku nekk di nga jéem a wane sa bopp. Bu beneenee buy tëggati mbis yu mel nii, man li ma koy ñaan rek ngeen dégtalal ma ko, li ma koy ñaan mooy buy tëggati bés yu mel nii, bu rëyee toll nii mu toll, na wut sécurité bi, parce que nii may wax ak yow nii nii nii, booy bu ñu amul woon fit dañ leen di gaañ. Te nag xam naa ñi ma indi dafay bëri cooway bëri rek, waaye du ñu daw, donte dañ leen rey te du ñu daw, te xam nga loolu baaxul. Man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, aw ma lu ma neex, waaye nag sant Yàlla, comme ñoo opté nekk mbër, ñoo opté di ànd ak mbër yi, dañuy sant Yàlla rek di ñaan bu beneenee mu dimbali ñu sécurité bi mu jéem ko yokk. Loolu daal lay ñaan.
Donc kaddu yi rafet na bu baax a baax, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ñu daal di kii ñuy ñaanal lépp combat bi daal ñu daal di koy terminer si jàmm, ñu terminer ko si jàmm ak salaam, ku nekk daal di ñibbi sa kër si jàmm ak salaam. Noonu rek moom la ñuy jara ñaan. Sa kaddu bu mujj la lay doon?
Waaw, sama kàddu gu mujj moom mooy nañ sécuriser combat bi, mbër yi bëre, ñu teg ko si yoon, que le meilleur gagne. Loolu daal laay ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li ma bu ma amee li ma gënal mooy na yegg, na yegg, parce que comme lii mooy sama première dugg si fii, nañu Yàlla dimbali mu yegg. May sant nag waa côté bële, Témmey, Mbaan, Njaxaay, Sanen, Jagle, ñëpp ñëw nañu ànd ak Caatu Waalo. Même si mi nga xam ne moo doon bëre Pape Mor Lo bër démb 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 sama plein dafa ànd ak ñun ñëw. Kon nga xam ne ñun ñëpp benn lañ, muy Mbaan, muy Jagle, muy Dagana, muy Bokkal, muy fu mu mën a doon, muy gaaye, ñun ñëpp benn lañ. Nañu xam ne ñun ñëpp benn deret bi la, muy 100% Waalo bi, ku nekk xam loolu. Ñu dugg si jàmm daal, génn si ak jàmm, loolu la ñuy ñaan Yàlla, wasalaam.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax, kàddu yi rafet na. Jërëjëf.
Ay ñu ngi taxaw ak beneen champion, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si diwaanu Waalo, ñu koy bàyyi mu nuyoo moom mi nga xamante ni moom moo di Saa Boxal.
Waaw, mais jàmbar, maa lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, mbër tey.
Di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, di la delloo, di la wax nga baal ñu àq.
Baal nu la nga baal ma.
Yàlla ñu Yàlla boole baal.
Maa ngi nuyu waa Boxal au passage, di nuyu waa Dagana, waa Njaareem, waa Gaay, waa Richard Toll, waa Ngër, waa Gëm Yàlla, comme ni mu ko doon defee fee Dakar rek, parce que ñun ñëpp benn la. Sport day boole mais du tàggale. Waaw, ñëw nañ fi nag indi suñu mbër muy Big Rouge, xam nga, indi ko ci làmb ji tey, suñu borom suñu ñaar Yàlla suñu borom defal ko ndam, waaw.
Tey nan ngeen préparé seen mbër?
Waaw, préparé nañ ko nu ko war a préparé rek, comme ni ñuy préparé yeneen bés yi, mais bés bu nekk ak lu ñu ciy gën a yokk rek. Amaana am na lu ñu ci yokk mu dëgg yeneen bés yi, mais lu ëpp importance mooy contact, xam nga, te suñu xel dal na ci moom. Leneen li si des ñu koy teg si loxo suñu borom, leneen li si des moom moo koy mottali, parce que wàllum ten boo gis sa pind ba nga yem, lu ñu ko jàppale jàppale tamit moom mooy jàppale boobu si digg géew bi, te am nañ ci moom confiance, am nañ ci moom yaakaar, te ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Dëgg la, waxtaan naa ak seen adversaire, moom aussi nee na ma ni nga xamante ni moom lañ leen préparé nekk na préparation boo xamante ne amul benn mbër bi nga xamante ne tax dina taxaw seen kanam te den kenn du la daan. Tey jii lenn rek moom moo di seen atu, moom moo li nga xamante ni da ngeen nekk seen biir dëkk, waaye ku leen gis xam ne carrément ñoom amul benn mbër buy taxaw seen kanam te duñ la daan. Lan ngay wax ci loolu noonu?
Waaw, mais tamit ñoom seen xalaat lu ñuy wax rek, parce que soo préparé sa combattant ba pare indi ko, doo wax ci leneen lu ci moom lu si préparation rek, parce que loolu kooku moom la engagé, mais ñun lu ñu engagé ak lu ñu ñor ak lu ñu xam suñu mbër moom luy wax. Xam fi ma waxee, moom suñu mbër mu ñu indi ñun muy Big Rouge, am nañ ci moom confiance, am nañ ci moom yaakaar, parce que liggéey na liggéey boo xam ne war na mën a daan adversaire bi, suñu xel dal na ci moom daal, waaw.
Tey jii nii préparation bi nga ko préparé, ngeen yaakaar ne combat bi dina gaaw wala dina mën a yéex?
Waaw, làmb la quoi, làmb la, làmb la ñu wax, da ngay préparé lépp lu ñëw rek ñu xam ne loolu la. Préparé na ci, xam nga, si physique, ci rapidité, ci lépp loo yaakaar ne rek sport da lay may ndam rek, moom préparé na ko, waaw.
Léegi bu ñu paree ci loolu noonu, dañuy ñëw ci wax ji nga xamante ni parce que tey gis nañ ne jaaroon nga ci ay tolof tolof, ñuy bàyyi na nga daal di wax ci loolu noonu ak li nga xamante ni moom moo des ci sa carrière.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que jaam moom da ngay nangu ndogal, parce que ñun moom ay jaam loolu rek, parce que nit ku si nekk xamoo sa ëllëg, xam nga, nit doomu aadama boo gis xamoo sa ëllëg, mais xëy na suñu borom moo doon loolu foofu nu jaar fa. Xam fi may waxee, leneen li des ñu ngi suñu làmb, nekk suñu carrière, parce que ñun nekk nu fi sax, amaana ñun bokkal lu ñu tiitaroo, mais nekk nu fi pour bokkal ko fu ne lu fi nekk pour diwaan bi yëpp, muy Gaaye, muy Njaareem, muy Richard Toll, muy Dagana, muy Ngel ba, muy Gëm Yàlla, xam nga, muy bépp dëkk diwaanu Waalo lu muy représenté foofu muy Dakar. Ñu ngi suñu entraînement, xam nga, nekk suñu làmb di ko gérer, lépp loo xamante ni mbër da koy may ndam rek ñu ngi ci bu baax a baax à 100%.
Nga yaakaar ne loolu tey jii amul leen li nga xamante ni dina ko gàllankoor ci sa carrière?
Non, amuñu ci benn yaakaar, parce que ñun chaque instant rek ñun ay jaam lañu rek, duñuy sabablu rek, suñu xamuñu suñu tey, xamuñu suñu ëllëg, mais suñu borom lu ñu yaakaar rek. Jaam moom da ngay sabablu rek, lu ñuy sabablu bu mooy suñu borom teg nu ci carrière bu baax, xam nga, teg nu ci bon carrière boo xamante ni tey duñ ci am benn gàkk-gàkk, duñ ci am benn yàqute, loolu ñuy ñaan Yàlla suñu borom.
Waaw. Donc tey jii boo amoon mbër bi nga xamante ne tey yaakaar nga ne war nga mën a bëre ak moom, kan lay doon, kan nga teg sa bët?
Waaw, man instant gars yi ñu ngi may wax séddee ay mbër, xam nga, ñu ngi may séddee foofu ay mbër.
Comme kan ci?
Ñu ngi may séddee ay santa ñi nga ay wës jàmbaar, xam nga, ay ñaabu ndaw, sama moromu naataango yëpp ñu ngi may proposé ak ñoom.
Mais ci ñooñu noonu tey kan nga yaakaar ne kooku dina nekk combat bu neex?
Mais combat yëpp amateurs yi ñoom ñooy wax foofu, ñoom ñooy diriger. Amateurs yi ñoom ñooy xool combat boo xam ne combat bu am importance la, ñu taxawal combat boobu. Gars yëpp ñetti combat yëpp gars yi ñu ngi koy coow, te benn bu si njëkk a ñëw rek du nga koy jël bëree ko, parce que ñun bëree moo ñu ñor, waaw.
Donc buñ dégloo kaddu yoo xam ne kaddu yooyu noonu mooy kaddu nit ki nga xamante ni dafa pare bu baax a baax pour bëre, pare na si sur tous les plans, malgré li nga xamante ni moom moo di ay tolof yi nga xamante ni joroon na ci jaar, waaye boo ko dégloo bu baax xam ne tey confiance lay demee. Donc ubbil na portam képp ki nga xamante ni moom moo di promoteur. Donc dañ koy gërëm bu baax a baax moom Saa Boxal, ñu daal di woy ñu won leen yeneen nit yi nga xamante ni dinañu asaat ni seen kaddu ci biir làmb ji. Merci beaucoup.
Jaajëf. Yow ñoo
Macha Allah, drapeau bi rafet na. Waaw, mi ngi nii. Aziza pare ngeen. Aziza daal ni ko waaw. Ahmed Mbaye sifflé na. Mbokk yi, tey la jeudi 14 juillet, stade Gaya wala Boxal, stade municipal bu Boxal, a diggante Big Rouge Boxal, Bébé Laye Gaya. Mbokk yi, Bébé Laye keppaaru Ablaye Gaye la yeewoo. Bébé Laye keppaaru Ablaye Gaye la jógee, waaye mu war jàkkaarloo Big Rouge.
Doomu Boxal bi moom Big Rouge ak keppaaru Ablaye Gaye la yow wala keppaaru Mbaye Diaw. Lu mën a am ba mën a am mbokk yi mooy ñoo ngi fi Waalo diwaanu Boxal, journée Sakhi Production, combat choc Elton bu Rebeuss war a jàkkaarlool Caatu Waalo mu war a bàyyi combat spécial de la soirée mbokk yi. Ñaari xale yi soriante nañu, lewtoo amagul, jàppante amagul, écart ba sore na. Ñaari xale yi teg di déglante, ku nekk sëgg sa bëtoom ni sa jàkkaarloog sa morom. Bébé Laye Big Rouge dag na lewtoo bi jëm si kawam. Big Rouge Boxal Bébé Laye Gaya. Mbokk yi Big Rouge moo ngembo ngembo bu rouge bi, Bébé Laye moo ñu wan kanam. Big Rouge Bébé Laye, combat espoir, combat jeune, jàppante nañu ñoom ñaar, lu am lamba ja jeex na. Ndengeñ Big Rouge Bébé Laye jàppante, mën a volonté, jaayante doole, épreuve de force. Bébé Laye Big Rouge, Bébé Laye fexan benn lu ko kii jañ na ko, jàppante nañu ñoom ñaar. Big Rouge Bébé Laye jàpp na sa ngemb la. Bébé Laye Big Rouge, ñaari xale yi dañuy bëre, ñaari xale yi tey si géew bi. Bébé Laye Ablaye Gueye koy indi, Big Rouge Mbaye Diaw koy indi. Bébé Laye génn na, waaw waaw génn na, day jël avertissement. Lan moo am? Daga matt wala waa ana bërëg matt, ana bërëg matt. Bébé Laye daa mel daa matt wala Big Rouge daa mel daa matt Bébé Laye. Big Rouge jël na avertissement, Bébé Laye daa signalé. Big Rouge daga daal di mat. Diggante Big Rouge Bébé Laye jàppante nañu ñoom ñaar, wër na ko, Big Rouge na doon na si, waaw waaw waaw.
Ak Elton yam si waaye mu jëlaat grand combat bi dugal ko si tey sa xiir askan waa ngi nii looy wax ci làmb ji. Ak Ousmane Modou Ba ñoo ko jiite, ñun ñëpp ñu ngi ànd jàppal loxo jàppale ki nga xam ne mooy Omar Sarr, mais jàppale aussi ki nga xam ne mooy xarit mais Cheikh xaritu Alaaji Gueye lu mu ñeme wax Alaaji moom doo ko wax ñeme Cheikh bu mu commencé tëgg.
Weer ya daal di jeex, ay semaine daal di dugg Omar Taw, semaine ya daal di jeex, mu des ay jour, jour ya daal di jeex, le jour si tey la. Elton, le lion de Rebeuss, l'enfant chéri de Dagana, face à Thiatou Walo, l'enfant chéri de Mbane. Ñaari xale yaa ngi si géew bi, arbitre bi ngi wax ak consultant yi. Face à Thiatou Walo, l'enfant chéri de Mbane. Ahmed Mbaye wax na ñaari mbër yi. Elton nee na pare na, mu laaj Thiatou Walo, Thiatou Walo ni pare na. Ahmed Mbaye mi ngi wax ak Zizi, Zizi pare ngeen, mu ni ko pare na, pare nga, mu ni ko pare na. Jeudi mbokk yi, avertissement Elton pour tay, avertissement à Thiatou Mbane pour déplacement de temps wala dépassement de temps du moins. Arbitre bi sifflé na mbokk yi, Elton toj na leen. Thiatou Walo arrière ñëwaat, Elton taxaw, Thiatou dox ci kawam, Elton ñu teg raam daal di ñëw taf si kanam gi moom Elton, te ñaari te bi fa gaañ la ñaari tànk yi wàcce na moom Elton. Journée Sakhir Production, Elton Thiatou Walo, ñaari mbër yi ñu teg. Elton day dem, Thiat daga na lawtoo bi, Elton ñu taxaw raam direku, loolu la ko waa Rebeuss digal. Eh ana Ndiaye Diop bu Elton foo fayte? Waaw waaw, Ndiaye Diop xelam dalul, waaye dalal sa xel, waa Rebeuss dalal seen xel. Elton du mbër buy daanu tey. Cey ñaari xale yi, cey ñaari xale yi. Ahmed Mbaye sifle na ngeen bëre, waaye combat bi day jeex. Ay ndaanaan nañu. Ahmed Mbaye waxaatal nga juge Elton pare nga, mu ni waaw. Thiat pare nga, mu ni waaw, mu sifle waat. Elton Rebeuss. Ahmed Mbaye nee na ngay arrière yi saako yi. Ahmed Mbaye sifle waat na. Lewtoo ba gaaw na, lewtoo ba bar na. Elton lewtoo ba gën na bar, bu ñu songee lamb ji day jeex. Elton Thiat bu Walo, même position, même rythme, même lewtoo. Journée Sakhir Production mbokk yi ñooy bokkal ñaari xale. Elton si tànk yi la jëm wala Thiat si tànk yi la jëm wala Elton day takk wala Thiat day takk? Mbokk yi lu mën a am léegi mu leer. Thiat fa gën a bopp Elton, Elton ñu tekk di ko déglu. Diggante Thiat ak Elton, Thiat même ma dagal lewtoo bi, Elton direeku Elton, Thiat bu Walo, Elton. Waaye xale Elton yo dugg si géew bi daal di ruube. Ahmed Mbaye bàyyi xale yi ñu bëre, loolu la gaa yi bëgg. Thiat mel ni luy dem, Elton daal di taxaw. Thiat mel ni luy dem, Elton taru ko mu taxawaat. Thiat Walo Elton bu jàppee billah law bu Elton jaamuy jeex. Thiat Walo Elton, Elton law, Thiat Walo law, Elton jàppale ko, Elton jàppale sa dagg ba, Thiat daal di ko rocci. Elton Thiat Walo, Thiat Walo dagal na lewtoo bi. Elton direeku topp ko, Elton direeku topp ko daal di lewtoo.
Elton Thiatou Walo, Thiat même na taxawaat. Elton ni tekk di ko déglu. Waaye mbokk yi, ñaari mbëri bu ñu jàppante mën naa ko waa lamb ji day jeex. Ñàkk a jàppante moo waral lamb ji jeexul. Thiat même na taxaw. Elton Thiatou Walo jàppante nañu ñoom ñaar. Lamb ja jeex na, jàppante nañu. Ñaari xale yi jàppante nañu, bàyyante waat. Elton Thiatou Walo, Elton daa bëgg a jàpp. Elton da ka mbaar direeku jëm si kawam, jàppante. Thiat Elton, ñaari xale yi jàppante nañu. Elton Thiatou Walo, Thiatou Walo jàppoo, Elton toog si biir sopp bi. Ndengeñ ñoom ñaar. Thiatou Walo Elton. Elton dox si kawam. Elton attaqué na ko jëm si kawam. Elton Thiatou Walo. Elton Thiatou Walo. Elton Thiatou Walo. Ba léegi ñaari xale yi si géew bi. Ñoom ñaar ku nekk pied droit nga jiital. Elton Thiatou Walo, Elton na si kawam. Elton na dox si kawam. Fëgg bopp bi. Elton fëggaat na bopp bi. Thiatou Walo fayu. Fayuwaat. Jàppante na ñoom ñaar. Thiatou Walo Elton. Waaye kii na bëre waay. Elton Thiatou Walo, Elton mi ngi bëre looto bi, dafa bëgg a dem. Umar Taw, Elton daa bëgg a dem. Umar Taw, Elton daa bëgg a dem, mi ngi bëre looto bi. Doomu Rebeuss mënutul xaar. Lamba ja yàgg na. Elton Thiatou Walo. Jàppante na ñoom ñaar. Elton. Elton war na ko. Dem nañ saako ya, dem nañu. Xale ya bëre nañu.
Côté yooyu
Waaw waaw, xale Rebeuss yëngu nañu. Elton jox na leen confiance. Mais am na, mais daa jox avertissement. Arbitre sifflé waat na.
Elton sàqi woon na fekk ji ko. Thiat sàqi na latéralement. Ñoom ñaar. Le dernier round, attention. Elton Thiat. Leewtoo. Elton Thiatou Walo.
Ndeysaan, Caatu Waalo tegaat na ngemb dugal ko si biir genge.